Nii xam nañ ne Pastef, c'est Ousmane Sonko.
Ok Ousmane, pour ñu jeexal un peu ci coalition Diomaye bi ak révélation yu Maïmouna Ndour Faye, dama dégg encore mu waxaat si ministre Yacine Fall, ministre de la Justice, bi muy joxe information ni kat Farba Ngom am na ay journalistes yu muy waxtaan ak ci biir kaso bi. Ma dégg Maïmouna Ndour Faye de bëgg de mu taxaw assumé ni bele dëgg la, moom fa kii Farba Ngom moom la doon waxal ci kaso bi. Boo nekkee de dëkk tamit, maanaam yoon te terewul la ngay jokkoo say xarit ci biti. Muy moom ak nu mu waxee ki nga xamante moom mooy Yacine Fall, nee na kat balaa maa dee rek mu génn naan day génn di def point peut-être di njëkkantu di wax naan Farba Ngom mi ngi waxtaan ak kenn ci benn journaliste boo xamante ne bu yor benn télévision nekk ci fii ci réew mi. Mais Maïmouna Ndour Faye wax ko ak wax boo xam ne mel ni daal moom moo tey quoi di déggante ki Farba Ngom parce que yoon may na ko comme ça. Looy di jàngatee kàddu yi?
Non, xam nga, mais mënoon, c'est normal li mu def, parce que man tey je pense que bu ma juumul toog naa fii nii, wala sax xëy na toog naa 313. Ma ne leen journaliste bi nga xamante ni nii moom la Yacine Fall di wax ne dafay dégganteeg Farba Ngom lu bëree bëri nag. Moom ay transactions yu bëri yoo xam dafay jaar si moom di dem ci yeneen nit. Donc Maïmouna Ndour Faye la. Léegi nag actuellement nii xam na ne ñu bëri xam nañ ne moom la. Muy bañ xëy na ñuy déggee coow li di gën a bëri. Ñu ne ah, Maïmouna Ndour Faye mii kat bett nañu, moo tax mu taxaw assumé ko. Mais ñun xam nañ ne moom la. Te liñ doon wax lu si ëpp dafa jëm si naka la ñuy fexe ba tàqale ñaar ñi fi nekk nii. Naka la ñuy fexe ba pousse carrément ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Parce que dañu jàpp ne ñoom seen seul problème moom mooy Ousmane Sonko. Moo tax biñ naan ay waxu donc dañuy wax téléphone. Ñëpp xam nañ ne détenu bu nekk si biir kaso da ngay woote téléphone.
Dëgg la.
Mais téléphone bi dañ ko yoon, maanaam li nga xam ne moom mooy règlement intérieur kaso bi dafa am nu mu ko encadré. Mooy détenu bu fekkee da nga bëgg a woote si bitti, da ngay jënd lu naan ticket.
Ticket.
Ticket télécentre. Foofu télécentre moo fa am. Mooy da ngay jënd ticket télécentre soit bu 1000 francs wala soit bu 500. Bu fekkee bu 1000 francs bi, xaw ma léegi yokk na am déet si diggante bi, mais bu 1000 francs bi donc da ngay am li nga xam ne moom mooy 12 minutes d'appel. Bu dee bu 500 bi, da ngay am 6 minutes, 5 minutes, quelque chose comme ça. Kaso noonu lay doxee. Mais nag bu fekkee da nga nekk si biir kaso, yor sa ñaari téléphone di woote 24 heures sur 24. Donc loolu moom règlement intérieur du kaso daf koy tere. Loolu moom amul benn détenu boo xamante ne nii donc may nañ la ko nga nekk si biir kaso. Léegi nag nga nekk si biir kaso ba pare di dégganteeg ay journalistes, ay chroniqueurs ak yeneen yoo xamante ni donc dañuy yëngu si wàllu média bi. Ak minute d'appel yu toll noonu ngay dégganteeg ñoom. Donc loolu même Maïmouna Ndour Faye sax xam na ne c'est interdit par la loi. Même moom xam na ko, malgré li muy mën a tayteelu yëpp, xam na ne loolu c'est interdit par la loi tout court. Xam na ne c'est interdit donc par li nga xam ne moom mooy la règlement intérieur de bu bi nga xam ne moom moo nekk ci kaso bi. Comprendre nga? Léegi te xam na ne actuellement enquête bi dina gën a wëy.
Dina wëy.
Te enquête bi bis buñ ci gënee wëy, gën ko xóotal, moom mën nañu dem sax ba arrêté ko ci mbir mii nii.
Parce que dafa
Parce que li tax ñu koy arrêté du maanaam jokkoo bi ñu doon jokkoo.
Non, mais loi
Mais si lan lañ doon jokkoo, yan dil lañ doon teg ñoom ñaar, maanaam foofu la wax ji nekk. Boo gisee affaire Farba Ngom bi garaaw, du question ko Farba Ngom mu yor ñaari téléphone ci kaso bi kese, parce que kaso bi sax suñu jàpp ay nit parce que dañu yor téléphone ci biir kaso bi. Loolu moom day am heure bu fouillage amee, maanaam ñu xëy rek garde yi, parce que comme ni leen ko donc règlement intérieur bi mayee, ñu xëy rek garde yi dugg ci biir chambre ne dañuy fouiller, soit dañuy xool li nga xam ne moom mooy yàmba, est-ce que nekkul ci biir néeg yi, est-ce que amul ku yor téléphone, est-ce que amul ku yor loo xamante ni donc dañu koy tere. Loolu moo tax fouillage bi di am. Te loolu nag day am parce que every day garde yi heure bu leen neexee la ñu koy def. Léegi bu fekkoon ne Farba Ngom mu yor ñaari téléphone kese la, di woo ay nitam, di woo ay mbokkam, loolu bu ñu ko ci jàppee, maanaam du nekk loo xamante ni maanaam mën nañ ko sax bañ a defal beneen dossier. Mais mën nañ ko teg ay daan rek, sukkandiku ci li nga xam ne moom mooy règlement intérieur u kaso bi, maanaam soit ñu isolé ko, soit ñu xañ ko visite, parce que loolu lañ lay def, maanaam ñu isolé la, yóbbu la cellule, soit ñu muté la, mooy ñu changé la chambre. Bu fekkoon da nga nekk chambre bu neex, ñu yóbbu la ci beneen boo xamante ni nii bu xaw a naqari lay doon. Soit ñu ne la kat yow jàppal ne fii ak jusqu'à nouvel ordre, donc amoo droit am li nga xam ne moom mooy visite, mooy say mbokk bu ñu ñëwee di la seet si, kenn du dugg, kenn du la mën a gis.
Parce que ñun, man dem naa kaso camp pénal en 2019 bi ñu jàppee ci manifestation bi ñu doon def ci grille palais yi par rapport ak courant bu seer bi. Donc grève de la faim la ñu fa demaalee, man ak Guy Marius Sagna ak ku ñu naan Fallou Galass Seck. Dañu tere woon visite parce que toog nañ lu yàgg mënuñu am visite. Aussi tamit dañu tere woon li nga xam ne moom mooy woote téléphone. Loolu moom amul problème. Mais le fait que nag ñu fekk ci téléphone yi, ngay def d'abord, yow li ñu la toppee mooy yow dañ lay toppee mbirum blanchiment de capitaux. Dañu lay toppee mbirum détournement. Ba pare yow nga yor si ay téléphone di def ay transactions nationales comme internationales, donc là c'est grave.
C'est grave. En tout cas dinañ si ñor, xam naa fan yii ci suñu ay yeneen i jotaay. Ousmane, dama tiim ni benn post bu Waly Badian di wax tey ci, comme ni nga ko defee chaque fois rek, di joxe ay informations par rapport ak actualité. Xam naa day wax sax par rapport ak li am actuellement ci enjeu politique yi ak fële ca coalition Diomaye bi. Mi ngi bind naan, Pape, bu dee yaa ngi ko teg ci écran bi, mu ni: "La politique sénégalaise est une grande scène où l'on apprend à connaître les gens et leur rapport à la vie." Maanaam politique Sénégal dafay tax ñu gën a xam maanaam jikkoy nit ki ak ban rapport la am ak li nga xamante ne moom mooy ci dundu nit ki. La vie la la il est difficile face aux enjeux de rester soi-même pour respecter les engagements et les orientations stratégiques. Seuls les hommes absolument dignes et résilients y parviennent. Ousmane Sonko est de cela. Maanaam nit ñi nga xamante ñoo am jom ak engagement bu dëgër dong ñoo mën a rëcc ci li nga xam moom mooy wàllum politique Sénégal. Te Ousmane Sonko képp mooy nit koo xamante ni Yàlla may na ko loolu. Il a su rester imperméable au privilège et à cette folie douce que procure le pouvoir. Moom rek moo nekk nit koo xamante ni ku dëggu la, wane boppam. Te même sax responsabilité état yi nga xamante am na ko taxul mu nekk ki nga xam ne moom la vrai Ousmane Sonko. Ousmane, poste Waly Diouf Bodiang bi, ban jàngat nga ci def?
Waaw, bien sûr, daf la bëgg a wan ci politique bu Sénégal, mais aussi tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy def politique ci Sénégal. Parfois li naan jikkoy wutkat dafay dal politiciens yu bëri. Maanaam bu ñu nekkee di wut li nga xam ne moom mooy nguur, dañuy nekk ay nit ñu baax, ay nit yu dal, ay nit yu am gëm-gëm, ay nit yoo xamante ni nii donc dañuy gëm ay valeurs, ay nit yoo xam ne aussi tamit dañuy gëm li nga xam ne moom mooy changement une fois ñu accéder ci li nga xam ne moom mooy donc la magistrature suprême. Maanaam une fois ñu accéder, donc dégg le président de la République, wala dégg monsieur le maire, wala dégg monsieur le ministre, wala monsieur le directeur, wala nangam wala nangam. Maanaam ñu yor ay ndombal tànk. Maanaam buñ koy waaj a yor, dañuy wane jikko boo xamante ni nii. Donc dafay maanaam da ngay yàkkamti yow pour fal leen. Mais nag bis boo leen jëlee nag ba jox leen ne leen mbir yaa ngi noonu, doxal leen, ñu génne beneen jikko boo xamante ni nii mosoo ko gis ci ñoom. Man dama naan pouvoir, li gars yi naan le pouvoir rend fou. Man gëwma loolu. Man dama gëm ne pouvoir dafay wane.